Mama Seynabou Niang ca Maroc.
Ah, Mama Seynabou Niang, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Maroc.
Maa ngi leen di fay, waa Thiès Info.
Aha, macha Allah.
Di rafetlu seen dox bi ngeen di dox ci diaspora bi surtout.
Waaw, waa diaspora bi suñuy waay lañ.
Waaw, loolu de maa ngi koy sante nag Yàlla ak soxna Aïssa Penda.
Ndeysaan.
Bu waa ñàkk jëriñu, xale ñàkk jëriñu.
Aha, ndeysaan.
Muy def liggéey bu am solo. Su ma sañoon nag ñu dugal ko ci biir émission bi en direct.
Soxna
Aïssa Penda.
Soxna Aïssa Penda bu ñàkk jëriñu.
Waaw.
Waaw, léegi da nga koy wax, da nga koy jox numéro bi rek mu woote. Su wootee rek, numéro bi nga wootee nii ba dugg, soo ko joxee moom, su wootee rek dina dugg.
Waa, incha Allah. Incha Allah.
Léegi lan Ah, kon dina dugg léegi.
Moom moo ma ko jox. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, d'accord.
Ayca, lan mooy sa xalaat ci li nga xamante ni moom moo di émission bi ak yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ca bitim réew, naka ngeen di dundee élection yi foofu?
Ah, élection yi doy na waar de. Man de maa ngi nekk député suppléante Afrique du Nord. Fii ci Casablanca ci man. Ma am fi nag benn jafe-jafe ak njàqare. Ci par rapport ak élection yi. Ndax yaakaar naa ne bu fekkee ne man dañ ma tabb, son excellence le président Macky Sall yónni Farba Ngom ci diaspora bi, yónni délégation, Farba Ngom jiite ko, mu ñëw fii ci Maroc. Fekk ma fi. Ma wane sama liggéey pare ne. Ma wane sama man maay la femme aux 600 cartes d'identité boo xam ne maa ko liggéeyaloon son excellence le président Macky Sall en 2019.
600?
600 cartes d'identité, 900 voix.
Ah, macha Allah.
Maa ko liggéeyaloon. Fii ci Maroc, ci Afrique du Nord. Amoon ay difficulté lool. Ñun daal, problème bi ñu am mooy fonds yi bu ñëwee rek, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi toogaloon APR. Ñoom nee nañ daal coalition bi duñu dem ak coalition bi, te itamit duñu ànd ak ñun ci dara. Te man maa ngi dem ak coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, ñi fi nekkaloon APR ñoom ñu ni?
Ñu ne suñ sama candidature nee na duñ ko nangu, dañuy banque seeni loxo. Ndax ñoom ànd ci sama candidature, ndax 2019 dama liggéey. Fond bu ñëw ñoom dañ koy jël aaki moo ko toog, duñ dugg ci terrain bi liggéey. Te sénégalais yi fii dañ fi am jafe-jafe par rapport ak l'immigration clandestine bi, sonn nañ fi trop. Man boo gisee may sonn ci politique bi. Xale yi nekk fi ci mbëkk mi. Ci immigration bi moo tax may sonn. Ginnaaw Yàlla yent bi.
Macha Allah.
Te xale yi jox nañ ma bopp, ndax bu ñu demee ba jox ma seen carte d'identité, bëgg nañ ku leen jàppale ñu dellu seen dëkk di Sénégal, seen réew, ñu liggéey foofu. Parce que des na sonn nañu fii trop ndax Maroc mooy porte immigration clandestine. Gannaaw bañ ma choisir nag, problème bi ñu am mooy daaw dañ ko defoon fond yi ñëw, ñu jël ko aaki moo ko toog, liggéeyuñu. Bi son excellence le président Macky Sall nag, maa ngi koy ziyaare bu baax, di ko sant, di ko gërëm, ndax liggéey bu mu liggéey Sénégal ñun dañ ci kontaan. Jeunesse bi kontaan nañu. Te tamit boo demee ba am mbooloo, am majorité ba ñu tabb la, yaakaar naa ne ay fonds bu ñëwee si sa loxo la war a jaar. Ndax ki nga xam ne moo di Aïda Traoré moo jiite woon APR fii, moo doon responsable des femmes. Pathé Niang moo doon coordinateur bi, te nee na léegi dafa feebar. Léegi Pape Amadou bi tey mooy chargé des élections. Bi nga xamee ni ñëw naa barki Dembo Ndiaye ci fonds roulement yi ñëwoon, fonds politique yi. Bi ma ñëwee ba Farba Ngom daf ma woo. Bi ma wooyee mu ne ma: "Fan nga nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii sama kër, ndax sama doom lañ doon maye." Mu ne ma: "Ñëwal fekk ma ci siège APR." Li may wax dama bëgg mu leer parce que dañu nekk ci période boo xam ne sonn nañu trop fi ñu toll nii.
Loolu fan la woon, Maroc?
Maroc, waaw. Ma ñëw Sénégal fekk ñoom jiitu si nañ ma ci Farba Ngom. Xam nga moom mooy joxe fonds yi. Budget campagne yi. Ma daal di ñëw fekk fa Pape Amadou bi tey ak Aïda Traoré ak Pathé Niang bi doon coordinateur bi. Ak secrétaire national de la diaspora Aliou Ndaw Fall. Ma agsi ànd ak deux témoins. Muy Cheikh Mohamed Fall Mouri ak sama goro bi nga xam ne moom moo doon takk sama doom jour jeudi. Bi ma agsee toog, ma ne: "Ah, man de man maay député suppléant Afrique du Nord." Mu ne ma: "Waaye budget yi duñ la ko jox." Ma ne ko, mu ne ko: "Ñaata la?" Mu ne ma: 50 millions la. Moom Farba Ngom ci boppam.
50 millions.
Ñu ne ma 50 millions. Ci diaspora.
Moom loolu la déclaré. Moom Farba.
Waaw.
Léegi mu ne waaye duma la ko jox. Ki nga xam ne moo doon suppléante te perte, muy Aïda Traoré, kooku laa koy jox. Ma ne ko pour lan nga di ko ko jox? Parce que ñii boo leen ko joxee duñ ko jox askan bi, dañ koy aaki moo toog président Macky Sall perte te dafa liggéey. Mu ne ma duma la ko jox. Ah, man tam ma dal di wëlbatiku, mu ne seen paas a ngi nii, jël leen seen paas. Man sama billet kenn delloowuma ko, te itamit teguñu fonds yi ci sama loxo te man lañ investir.
Waaw, loolu nan la mën a nekkee noonu? Loolu nan la war a mën a demee noonu? Yow ñu investir la ba pare jéggi fi keneen koo xamante ne investir wuñ ko jox ko ko.
Doon perte chaque élection, gëj nañoo gagné élection depuis 2012. Billah wallahi taala. Te bi Farba Ngom ñëwee indi woon na 23 millions. Wax ko diaspora bi yépp. Mooy pré campagne. Pré campagne. 23 millions. Ñoom ñu jël ko lekk ko. Jox ma ci 550 000 CFA, ma dugg ci base bi liggéey, parce que dañ ma waxoon jëlal nga jënd yére, ma ne am naa yére. Man dama bëgg a jàppale Sénégalais yi nekk fii, jeunesse bi, parce que sonn nañu. Te son excellence le président Macky Sall, ku ko dimbali mu ngi liggéey, di nga dimbali jeunesse bi. Ma jël ñu jox ma ko, ma dugg ak moom ci base bi, ànd ak ñoom, kenn ci ñoom ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ak coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu dem ci Rabat. Ba fi ñuy ñëw ba ma ci luwee ñetti oto, xam nga 550 000 ku ko duggee ci base ci 23 millions ñu jox la ci, kooku bëgg nga liggéey.
Waaw.
Ma dem ba bu ñuy ñibbi si coordinateur bi, moo ñu mujj jox 100 euros. Mu ngi may dégg, muy Pathé Niang.
Coordinateur bi nu mu tudd?
Pathé Niang, Pathé Niang.
Pathé Niang.
Coordinateur national, waaw, Pathé Niang, waaw, moom lañ ci tegoon, mais actuellement mu ngi Sénégal. Waaw, léegi ma ñëwaat, ñu ne ma léegi, ma ne leen man de dama bëgg dugg liggéey. Ñu ne ma dinañ la jox 550 000 CFA.
Waaw.
Ma duggaat ci ba fooraa yem ak li nga xam ne aide Korité muy 300 000 pour ma jox ko ñi nga xam ne ñëwoon nañ te amuñu woon paas, te Farba joxe woon na paas, ñoom ñu aaki moo ko.
À Maroc.
30 personnes lañ, li ci des ñu jël ko. Waaw, waa APR yi nekk fii. Nanguwuñu ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar.
Mais Mais yow mi ñu investir fi mu toll nii, ñaata lañ la jox pour nga mën a dem?
te xaalis bu ñëw ñu lekk ko toog. Ci campagne yi dara, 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 zéro, zéro dirham, dara, zéro CFA.
Te yow la sa tur nekk ci liste yi.
Sama tur moo nekk si liste yi député suppléante Afrique du Nord, soxna Seynabou Niang, président Macky Sall moo ma tànn. Teg ma ci fii ci Maroc. Ndax mbooloo mi ma am. 600 cartes d'identité, 900 voix. Ndax xam nga ne Sonko moo gagné woon fii 2019. Te dañ ma doon xeex, moo tax Sonko gagné fi, waaye buñ ma bàyyi woon rek man dinaa, parce que fonds yi dañ koy jël aaki ma ko, liggéeyuñu daal. Mais li ma gën a naqari mooy Farba Ngom mi nga xam ne dafa jël fonds yi jox ko Aïda Traoré. Aïda Traoré mu ngi nii toog, Pathé Niang mu nga Sénégal. Te ndekete fonds yi 120 millions la, 120 millions.
120 millions Maroc.
Ma ne audio yaa ngi fii. Mun naa la ko tegal, envoyé la. 120 millions mooy fonds.
Maroc.
Am naa ci lu ma leer nañ.
Te yow joxuñu la ci dara, te yow yaa ne ci liste yi.
Dara.
Léegi est-ce que wax ji àgg na fi mu war a àgg?
Moo tax ma jaar ci yéen Thiès Info pour mu àgg ci président Macky Sall.
Très bien.
Ma koy alerter. Lancer la appel à l'endroit du président de la République mu gaaw, parce que instant bi maa ngi toog, campagne ma. Maa ngi toog. Nee na dañ may xeex. Ndax lu tax ñoom ñu bàyyi leen fi te ñoom ñu yàgg ci APR, te man ñu nommé ma, te ñoom xamul ne depuis 2005, 2006 maa ngi ci APR. Mu ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Dëkk Fatick. Même dëkk maa ngi dëkk ak président, même dëkk ci Fatick. Waaw, liggéey fi liggéey bu rëy di jàppale sénégalais yi fii. Même consulat su ma demee dañuy tëj seen buntu, dañ may xeex, loolu la may jàppale sénégalais yi. Ñun am nañ problème.
Léegi audio yi, est-ce que mën nañ ci jot?
Bu baax sax.
Audio yi
mën ngeen ci jot bu baax, naa la ko transféré.
Waaw, mën nga après nga transféré ma ko.
Fi ñuy waxee ne 85 millions la ñu joxe ak 2 millions 500 paas. Te man 1 million la ñu jox, ñoom ñu jox ma 250 000, ma génn tombeeg tabaski bi, ñi ma àndaloon ma jox leen ko ne 50, ñu jënd seen tabaski, ma dem sama kër fees dell, parce que responsable la, ma jox leen ko toog. Noonu laa ñibbisee. Te sama billet delloowuñ ma ko, pré xaalisu campagne bi, budget campagne ñëw na, ñu ngi ko téye.
Ñoom
ba fi may waxee yow, ñu ngi ko téye, mënuma campagne.
Ñoom Waaw.
Aïda Traoré. Pape Niang ak Pape Amadou Biteye. Ñoom ñoo ko téye. Ñoom ñett ñi ñoo ko téye. Pathé Niang, Pape Amadou Biteye Ak Aïda Traoré. Mu ngi ak moom, mu ngi nii, mu ngi Maroc toog.
Ñoom instant bii yow yaa ngi amal say campagne, yaa ngi dugg ci nit ñi di def say porte à porte, di fexe nit ñi votel Benno Bokk Yaakaar, wala ñoom tamit nan la ñuy taxawoo? Yéen ñaar ñi, dama bëgg yow ak ñoom ma xam nan ngeen di taxawoo. Da ngeen di ànd di liggéey wala ku ne day demal boppam di liggéey instant bi?
Ñoom nee na du ñu ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar ndax investir wuñu leen, te moom la ñu investiroon mu doon si député suppléant Afrique du Nord, ñu mu yàgg leen a dóor fii duma leen. Ñoom.
Waaw.
Xaalisu campagne ñëwee ñu ñëw, budget bu ñëwee ñu ñëw, bu ñëwul ñu toog Sénégal. Te ba léegi li ma gën a métti mooy Farba Ngom mi jël budget bi jox ko ko, te maa ngi toog te maa signé te gisuma. Mais du ma la ko jox.
Loolu doy na waar.
Waaw, léegi nag président Macky Sall laa bëgg mu gaaw jàppale ma ci fonds boo xam ne dinaa ko mun a campagne, ndax jeunesse bi yëpp a ngi sama ginnaaw. Kenn lijjanti wu leen, kenn faale wu leen, ñoom daal ñu ngi toog.
Mais ñoom liggéeyuñ, ñoom instant bi campagne ñu defuñu dara, ñu ngi toog.
Defuñu dara, ñu ngi toog.
Yow mi war a campagne, joxuñu la loo campagne, ñu jox ko ñoo xamante ne ñoom dañoo koo am ba pare banque seen ay loxo.
Banque seeni loxo ne comme ñoom nommé wuñu leen, amuñu poste, moo tax ñu banque seeni loxo. Billahi wallahi tallahi.
Léegi Waaw.
ba fi may waxee yow nii. Sama propre mooy laa doon demee, mais jeexal naa takk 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 takk, te jeunesse bi ñoo ma bëgg.
Est-ce que yow jot nga ci jéem a waxtaan ak ñoom, ku ci mel ni Farba ak ñu ni mel?
Farba woo naa ko, mooy moom boo ko wooyee du jël sa appel. Benn yoon la jël sama appel, xam naa ma nga añem di kii di politique. Mu ngi foofu di campagne. Wax naa ba sonn. Autorité yëpp yëg, ñëpp ku ma xam daal wax naa ko. Président daal laa bëgg mu jot si yéen Thiès Info, ngeen jàppale ma daal.
Incha Allah.
Mu jot si ne ko daal sa suppléante bi daal.